Léegi nag ma leen di laaj, fan ngeen mës a gisee benn artiste bu yëkkati orchestre lëmm ba mu àgg ak la cay dem yépp maye ko? Fan ngeen ko mës a gis? Mennum Wally Seck moo ko def fii ci Sénégal. Mennum Wally Seck moo yëkkati affaire yi mu doon woyee, moom mooy orchestre bi mu doon woyee ak batterie yaag kii yi nu mu tudd sax, affaire yi maanaam fi yi mu doon woyee. Xam nga man damaa jàngut te man xam nga man sama yoon newu ci ku may saboté, ku ma dul saboté, ku ma dul saboté. Sama dëgg gii dafa yàgg ci man, dama ko judduwaale, tirisewuma ko, jànguma, waaye duma def lu bon, duma def lu ñaaw, mais fu ma dëgg fekk fa la may ba. Dëgg la Yàlla bëgg. Dëgg boo ko mënta wax nga bàyyi. Soxor amul benn njariñ. Bu fekkoon damaa nekk nit ku soxor, duma waxal ci benn artiste fii lu baax. Bu doon damaa soxor, duma toog di wax ci sama moroomu artiste comme man lu baax. Barke Seydina Muhammad. Mais Yàlla dafa bind te wuutale. Man lu bon rek laa bañ, man ñu soxor rek laa bañ. E bàyyi yow ñuy dimi, kuy dénigré nit rek laa bañ, kuy iñaane nit rek laa bañ. Te Wally Seck dañ ko yàgg a iñaane, dañ ko yàgg a iñaane, yàgg koo xeex. Fii la fi am kii nu mu tudd, fii la fi am loolu disque d'or. Ñii saboté disque d'or bi, naan disque d'or bi papaam la yoole ak yaayam. Fii la am disque d'or Wally Seck fii, ñu koy saboté disque d'or am, dañu koy saboté, waruñu ko saboteel. Bàyyi leen soxor, ba leen iñaan. Dañu koy def ñépp, xam naa leen. Barke Serigne Bamba, ñiy def ñi nekk ci ginnaaw ay artistes lañ comme moom, di yabal ay nit di leen fay pour ñuy wàcce Wally, di ko dénigré, di ko ñàkkloo fayda, wala ñu koy waxal lu bon, du ko nit ñi di xoole. Loolu moo fiy jeex. Fii la yëkkati, xoolal matériel yi mu doon woye yépp, may ko raqu Pendo Gise bi. Barke Seydina Muhammad, loolu ñépp teg nañ ci seen bët. Benn artiste musu ko def fii Sénégal, benn artiste amul, benn artiste boo xamante ni mës nga yëkkati li nga doon woyee sa orchestre yépp, li nga doon woyee yépp, yëkkati ko jox ko sa nawle, beneen moroom artiste. Amul benn artiste bu ko def fii Sénégal. Mennum Wally moo ko fi def, mennum Wally Seck moo ko fi mës a def. Muy rakku Pendo, mu yëkkati yooyu yépp jox ko matériel yooyu yépp ni ko am. Loolu ku ñàkk ki ñaan moo ko mën a def, ku dul xool daraay kenn moo ko mën a def, boroom xol bu yaatu, boroom xol bu rëy moo koy def. Mais ku soxor, ku iñaan du ko def, ku mécontent du ko def, kuy xool ni sa morom dina la raw doo ko def. Nañ leen waxante dëgg. Dëgg Yàlla moo ko bëgg, dëgg la Yàlla bëgg. Wala xàq kaana muran, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Ku nekku ci dëgg, bis di nga ñëw nekk ci dëgg, wala ñu yóbbu la ca këru dëgg. Man na duma fi nekk di seet lu neex nit, seetuma dara lu neex nit, damay wax te Yàlla tax. Ku ma ci jàpp yaa xam, ku ma ci mere yaa xam, man je m'en fous, man sama yoon newu ci. Mais nañ bàyyi jàmbur bi ñuy tëkkaleeg Youssou Ndour. Wally Seck du Youssou Ndour, Youssou Ndour du Wally Seck. Youssou Ndour sama papa la, je le respecte, dama koo bëgg, damay jooy ndax moom, dama koy ñaanal, damay samay doom, sama kër gi, samay doom yi fi nekk xam na ni loolu seede la ci man, kenn du laal Youssou Ndour. Mais du ma nangu ñu jàpp doomi jàmbur di ko sonal. Yaayam dee nekku fi, papaam dee nekku fi, ñu jàpp ko di ko sonal guddi, di ko sonal bëccëg, ay at yu baree bare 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 mu ma naan metti. Tey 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 la wax ji jot, neexuma. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, man du ma tricher. Ah, je ne suis pas méchant, je ne suis pas jaloux. Ba leen jàmbur bi, bu kii waxee tey, kii wax te lu bon rek la ñuy wax ci moom, te li ñuy wax ci moom dara jëy Sëriñ Bamba amul. Dañ ko koo fen, dañooy fenkat. Sénégal ñoo gën a soxor ci àdduna, dañoo jaloux. Sénégalais yi dañoo soxor.
Dañoo iñaan. Sénégalais gën a soxor ci lu Yàlla bind. Da ngeen a iñaan yéen Sénégalais yi, da ngeen a soxor. Waaye Wally Seck fi ngeen koy bàyyi. Ndeyam ba muy liggéey ak Yàlla la mu def ci moom, booba ñu xam booba ca suñu maam sax xamuñu ne woon jaaga dina judd fii Sénégal ba jur doom ji mel ni Wally Seck. Noppal leen seen bopp. Mënu leen ci moom gat laa wax, mënu leen ci moom gat. Lu jógewul ca Yàlla mënul ci Wally tus. Jaaga di nitu Yàlla, jaaga nitu Yàlla la, jaaga nitu Yàlla la, nitu Yàlla la. Moo tax mu jot nag app bee jot, moo tax may waxal Wally. App bi, heure bi, c'est l'heure que je parle avec Wally. Mënu leen ci moom gat ba leen jàmbur bi. Wally day doxal, mënu leen ci moom tus. Kar ngeen Ami Collé liggéey, Ami Collé di ko vëdu, di ko rituel. Ami Collé xamul woon boppam ba Yàlla dimbali ma ci yërmandeem, ma dem ba xam sama bopp, di def méditation ba jàpp sàcc yeeg bande yi ñu defee xaw ma leen, yéen ñépp laa xam. Ba leen doomi jàmbur ji, bàyyi leen Wally Seck. Artistes yi ci ginnaaw am na ñoo xamante ni ñoom ñooy complot pour yàqal Wally Seck. Am na ay artistes yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw. Barki Serigne Bamba Mbàkke, bu ngeen bàyyiwul jàmbur bi, man dinaa tudd seeni tur. Te man duma fen, duma wor, duma rambaaj, mais dëgg la Yàlla bëgg. Dëgg walaw xaq kaana muran, dëgg la, dëgg la Yàlla bëgg. Yàlla luy ay fen bëggu ko. Yàlla du tànn kuy fen, Yàlla du tànn ku soxor, Yàlla du tànn ku fumiste, Yàlla du tànn ku rambaaj, Yàlla du tànn naa fiq. Waaye Yàlla dina fekk ku ñu tilimal, mu jël ko raxas ko ba mu set, teg ko ci wetam. Loolu la ma Yàlla defal man. Ku ñu tilimal, mu raxas ko ba mu set, teg ko ci wetam. Barke Sëriñ Bamba, baleen doomu jaaga ji, baleen doomu jaaga jeeg Thione Seck, te ngeen di ñaanal yaayam ak papaam, Yàlla xare leen àjjana yi firdaws ya gën a xawet, ya gën a kawe, te ña nga fa. Ndax Thione Seck daawul woon tooñ. Fii lañ nekkoon doon fenal Thione Seck, naan Thione Seck dafa soxora Youssou Ndour, Thione Seck day mécontent, Thione Seck dafa soxor, te liñ doon wax dara amu ci. Thione Seck dafa jàppoon ñaam bu rob, xam li Séné xam li xam xam li xam li xew Sénégal ak saytaane yi xew Sénégal ak soxor gi aw am Sénégal ak fen yi am Sénégal, mu toog réservé wu jàpp ñaamburam. Ñu concours ko Youssou Ndour ba sonn, di ko fenal, di ko waxal lu bon ba sonn. Ñu bàyyi ba mu dee, ñu koy waxal lu baax. Ñu bëgg a ñëw engagé waat Wally Seck. Loolu du fi amee. Du ñu nangu ngeen di engagé Wally Seck. Man de Ami Collé Dieng du ma ko nangu tant que maa ngi dund. Te man moom mun leen ci man tous. Jéem ngeen ci man ba sonn, mun leen ci man dara. Man Yàlla moo may protéger. Faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen, soxloo ma seen xaalis, soxloo ma gat ci yéen, mais di ngeen ba Wally par force. Niñ ma def, niñ ma def Wally daa rëcc. Xam nga Wally rëcc, dafa rëcc, c'est parce que xëy na destin mooy pour mu rëcc. Waaye man rëccu ma leen, waaye rëcc naa leen léegi. Dinaa wax lépp, faalewu ma leen. Ñàkk jom ba leen Wally Seck. Ay artistes doogu ñoo nekk ci ginnaaw di yàq deru Wally Seck yi, di fay ay nit, mu jaral leen lu ne. Ndax musique dong lan mooy musique? Musique day dara. Ku dee fi nga koy bàyyi. Àllaaxira gee mooy dëkkuwaay bi de. Yii ngeen di def nii, di tooñ Wally, di ko fenal, di ko waxal wax yu ñaaw, du bon lu ne ngeen di ko jéem a def pour jéem ko wàcce. Xoolal, da koy yokk ka kanam la jëm. Band yi ngeen doon, wuyu yi ngeen doon, lu bon rek. Musique bi doo nga tax ngeen di lekkante nii. Musique ay way doo nga tax ngeen di lekkante. Te jamono yi passé la Wally Seck yëkkati orchestre lëmm ak la ca nekk yépp, jox ko Demba Guissé. Lu tax du ngeen wax lool? Lu tax du ngeen di wax lu baax li Wally def? Ngeen nekk fi ñu leen di fay xaalis, ngeen nekk di wax ci Wally lu bon. Ñàkk jom ba bëgg a dee. Maa tay ma wax ko, maa tay ma wax ko, maa tay ma wax ko. Mun leen ci mën tus. Nee na damaa dof, dëgg gi fii lañ koy dégg. Nee na damaa dof, wooy, dëgg gi fii lañ koy déggee, dëgg gaa ngi fii. Saay-saay yi ngeen doon, vagabond,